الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu suñu chaîne bi, di nuyu mbokk Tambacounda yëpp, waaye di nuyu àddina bi yëpp, ndax chaîne la boo xam ne ñëpp a koy seetaan, ñëpp a koy déglu, waaye ñëpp a koy bëggee tam. Ñu dellusiwaat nag sunu ñetteelu jataay ci waxtaanu koor gi, di waxtaanee thème bu ama ama am solo, muy gàkku-gàkku làmmiñ, maanaam loo xam ni luy tilimal làmmiñ la. Ñu ciy ànd ak oustaz Mouhamed Diop. Ñu koy bàyyi mu nuyoo. Oustaz, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ixwatal iman, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu oustaz, di ko laaj suñu question bu njëkk mooy: oustaz, làmmiñ moom mooy lan? Lan mooy làmmiñ? Ba muy gàkk wala muy set? Làmmiñ mooy lan, oustaz? Bu la ko doon laaj tey, lan nga ñuy wax?
Seyda, ginnaaw biñ nuyoo mbokk yi nga xam ne ñi ngi suivre télé bi, nga xam ne bëgguñu lu dul diine, ñoom diine rek la ñu topp. Ah, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala, képp koo xamante si nii tamit yaa ngi ci, ñu ngi lay ñaan nga abonné, di la ñaan tamit nga partagé ko ba say morom mën cee jot, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne yiwkat bokk na ci ki nga xam ne dafa gis lu baax yéene ko mbokkam. Mbokkam moom bu ko gisee, yool ba yéen ñaar yéen a koy bokk. Kon Seyda, su ma lay tënkal lan mooy làmmiñ, làmmiñ benn cër la boo xam ne moo gën a danger ci cër ci tënk. Làmmiñ benn cër la boo xam ne moo gën a danger ci cër yi, te nekkul loo xam ne lu làqu la, lu feeñ la. Xoolal loxo, da ngay xool li gis. Seyda, Yàlla lu mu def làmmiñ?
Làmmiñ.
Yàlla, Seyda, Yàlla suñu borom subhanahu wa taala dafa jël làmmiñ dugal ko ci biir, ne ko: yow bëgguma nga feeñ, ndax boo feeñee rek def musiba.
Allahu akbar.
Yàlla, gis nga suñu borom subhanahu wa taala xikma lay jàngale foofu, ndax mi ngi wax ci Alquran naan: laa xayra fi kathirin min najwaahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'ruf aw islaahin bayna annaas. Suñu borom subhanahu wa taala mi ngi ñuy gëdd di ñu moytandikuloo làmmiñ bi.
Ah, loolu la wax ci aaya boobu.
Mi ngi naan bëri wax na ñoo xam ne ñi ngi wax wax ju bëri joo xam ne amul njariñ. Kañ lay am njariñ? Mu ne boo demee ba yéwénal diggante bu yàqu woon, illa man amara bi sadaqatin, wala boo ngay digale sarax, ngay wax ni nan ko del saraxe, loolu làmmiñ moo koy def. Aw maarufin aw islaahin bayna naas, wala nga gis ñaari diggante yoo xam ne dañoo yàqu, xam naa loolu danañ ko def tem. Nga gis ñaari diggante yoo xam ne dañoo yàqu, nga dem, làmmiñ bi mooy wax ba diggante boobu defar.
Macha Allah.
Kon daal làmmiñ, bu ma la doon tënkal lan mooy làmmiñ, Seyda, dama naan la paaka ñaari bool.
Kon oustaz, làmmiñ day defar, day yàq.
Day yàq tamit.
Macha Allah. Kon oustaz, gàkku-gàkku làmmiñ boobu di suñu temu tey, lan mooy gàkkal làmmiñ?
Lii gàkkal làmmiñ, Seyda, est-ce que xam nga ne, Seyda, làmmiñ day taq? Da nga yaakaar ne làmmiñ tànk amul luy saf rek, wala ngay jël ndox rek di ko kii rek, tànk gisoo ne këriñ daal ñuul na ci rek taqut. Déedéet. Làmmiñ, saa bu nit defee gàkk-gàkk yii, day am benn tomb bu muy def.
Ci làmmiñ?
Day def benn tomb tomb ci làmmiñ.
Te doo ko gis.
Te doo ko gis.
Ah, loolu doy na waar.
Xam nga li nga gis ci sa yaram ni mën nga jël mos sa fomp ko, wala nga dem sangu yi mu lañ. Mais kii dafa am loo xam ne loolu la Yàlla indi ngir mu defar ko. Xam naa danañ ci ñëw ci kanam. Léegi gàkk-gàkku làmmiñ daal, Seyda, bu ñu ko doon wax, bi ci jiitu tam bokk ci gàkk-gàkku làmmiñ mooy alkazibu, wax lu dul dëgg. Wax lu dul dëgg.
Kon oustaz, boo waxee lu dëgg sa làmmiñ day gàkk.
Day gàkk.
Boo borosoo du deñ.
Déedéet. Seyda, loolu boo dindi ko.
Xam naa li koy dindi, xam naa après du ñàkk dinañ ci partage. Waaye gàkk-gàkku làmmiñ, suñu borom subhanahu wa taala dafa, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ki dina nekk di wax dëgg, di wax dëgg ba ñu bindal ko ca kaw aras, kii saadiq la, waxkatu dëgg la.
Kaw aras.
Fa suñu borom subhanahu wa taala nekk. Xoolal suñu borom subhanahu wa taala mi wax naan innal abraara la fi naim. Am na ñoo xam ne jël Seyda, suñu borom subhanahu wa taala makaanam bu kawee boobu ca la koy namoo ca kaw malaayika ya, di leen wax naa leen xoolal sama jaam bi dafa wax a wax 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 ju yiw, wax ju baax, dafa dëggu ba mu bindal ko fii saadiq, ba mu bindal ko ko dëggu.
Kon soo dee wax, suñu borom da koy dégg.
Da koy dégg. Est-ce que xam nga ni suñ Seyda, ñun chaque jour ñi ngi ànd ak ñaari malaayika?
Malaayika fan la ne?
Ñi ngi suñuy mbagg yi.
Macha Allah.
Maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid.
Ñoom li seen liggéey?
Loo wax bind nañ, loo def yow foo mën a nekk duggal ci bant bale Seyda, lu mu xat xat xat, loo wax dégg nañ. Amul naan sama xel laa ko wax, foo wax ñoom loo wax def nañ, loo wax bind nañ.
Kon Raqib moo nekk ci
Moo nekk ci ndeyjoor, atiid nekk ci càmmoñ.
Kon ki ci ndeyjoor mooy bind wax ju baax.
Mooy bind wax ju baax, ki ci càmmoñ nekk bind wax joo xam ne safaan.
Macha Allah.
Te li ci yéeme mooy ku baax ke moom da ngay def rek mu gaawantu bind.
Léegi keneen ki nag?
Ku bon ki moom, ki nga xam ne des nii su fekkee da ngaa wax wax joo xam ne ju yiwedi la, soo ko waxee danaan nañu taaxiilu ba xam dina tuub.
Yàlla mu ni ko sama jaam bii di wax, moom mi wax wax joo xam ni waxuwul, nanga ko xaar ba ci kanam ba xam wax ji mu wax dina ko tuub.
Dina ko tuub.
Su ko tuubee, bu ko bind. Waaye su ko bindee ba pare nag?
Su ko bindee ba pare, tuub rek moo koy dindi. Ndax inna Allaha laa yaxfiru an yushraka dong moo ñu tënk, mooy bokkaale yi nga xam ne dafa dëgër.
Maa duna.
Inna Allaha laa yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru maa duna dalika liman yasha. Leneen lu dul loolu, suñu Borom subhanahu wa taala daf koy jéggale ci coobareem. Ba mu des nag àq yi nga xam ne dafa dox ci diggante yow ak sa morom, kooku moom Yàlla dafa maandu maandu goo xam ne du ci dugg. Keroog ëllëg yow mën xam li ñu fa yàggal loolu la, xam naa dinañ ci def tamit insha Allah.
Kon oustaz, wax lu dul dëgg rek mooy taqal làmmiñ.
Wax lu dul dëgg, non, am na yeneen. Wax lu dul dëgg day taqal làmmiñ. Beneen bi ci des mooy jëw.
Ah, jëw, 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 jëw.
Alxiibatu.
Mooy kaa.
Mooy kaa.
Noonu lañ ko tuddee léegi.
Seyda, léegi-léegi nit ñi léegi-léegi dañu am benn njuumte gu ñu juum.
Waaw.
Mooy da ngay dégg ku naan man kat diw daf maa yóbbul sama wax. Xam nga Seyda, est-ce que xam nga ne la mooy wax lu dul dëgg? Wax lu dul dëgg, xam nga mooy lan? Mooy yow li ngay wax leer na ne loolu am na. Mooy man fekk naa man benn Muhammad di def loo xam ne defuwul, waaye man sama yoon nekku ci. Li ngay wax am na de, waaye nga dem ci keneen ne ko kat Muhammad def na nangam ak nangam. Li nga wax dëgg la, waaye loolu suñu Borom subhanahu wa taala gërëmu ko, ndax sa yoon nekku ci moo tax.
Kon jot li waxi jaambur wala jëfi jaambur, kon loolu mooy jëw.
Loolu mooy jëw. Waaye su fekkee la nga wax defu ko, loolu sos la.
Kon bay na jëw ak sos am na différence.
Am na différence, effectivement.
Waaye sos day tilimal làmmiñ.
Jëw tamit day tilimal làmmiñ.
tam Parce que
Léegi rambaaj tamit dafa bokk ci gàkkal làmmiñ.
Lan mooy rambaaj, oustaz?
Rambaaj dañuy wax ne moom mooy yàq diggante. Mooy jógee ci kii dem ne xanaa yow gisoo oustaz la mu def démb ak la mu wax démb. Fekk oustaz xëy na wax na wax boo xam ne rëcc rëcc la, waaye nga dem ci diw ne ko oustaz kat nee na la nangam ak nangam ak nangam, ba kooku jàppal moroomam een, nga jógee foofu dem ca keneen waxati lu raw loolu, ba nga xam ne ñoom ñaar moom bu gisee songoo rek la ñu bëgg.
Loolu mooy rambaaj. Kon ci la yonent bi doon wax, xaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mu ni laa yadxulul jannata.
Laa yadxulul jannata.
Du dugg àjjana. Annamaam, rambaaj. Kon képp kuy jaxase ay nit rek, moom du dugg àjjana, ndax jaxase boobu dafa bëri lu mën a
Dafa bëri lu mën a indi, lu mën a
jur. Mën a indi. Jamil, macha Allah. Oustaz, wax ji rafet na. Kon oustaz nee na jëw day tilimal làmmiñ, waaye wax lu dul dëgg day tilimal làmmiñ, waaye rambaaj tam day tilimal làmmiñ. Kon foofu la yem.
Non, am na yeneen. Waaye comme ñu xaw a njëkkanti temps bi, wala bu fekkee permettre nañu ko tamit. Ñu léegi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne ñett yi nii nañ ko moytu.
Mooy na nga fexe ba yow sa làmmiñ bi nga bañ cee wax wax joo xam ne ju yiwa di la. Waxu mboosóor, xam nga ne Seyda day tilimal làmmiñ. Waxu mboosóor.
Wa shahadatu zuur.
Waaw, wax joo xam waaw. Shahadatu zuur. Xam nga tey jii mi ngi mel ne ma fekkee ñaar ñoo xamante si nii dañoo jotee. Xaw ma nu mu demee. Waaye ñëw naa fekk naa daal xam naa ne Seyda saaxibatul Quran la, dafa bëgg alquran, man ma bëgg alquran. Ma ñëw ne kon Seyda laay faral. Ma ñëw seede, ñu woo ma, ma daal di plaider Seyda. Te fekk li may plaider man wóoru dara leeru ma ci, te fekk yow yaa tooñ.
fekk man
Suñu Borom subhanahu wa taala nee na ñooñu, suñu Borom subhanahu wa taala nee na ñooñu bu ñu deewee ci loolu safara lañ jëm. Wallahi.
Allahu akbar. Ah, kon ñun am nañ soxla.
Mi ngi noonu. Te it yooyu yëpp dafa bokk ci loo xam ne dafay taqal làmmiñ. Heure boo ko defee rek, jàppal ne taqal nga sa làmmiñ. Heure boo ko defee, jàppal ne yaa ngi taqal sa làmmiñ.
Ak ban, oustaz?
Xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne làmmiñ nañu koy tënk ci ñeent. Muy ñett yi ma tudd léegi. Beneen bi mu ne nañu fexe ba suñu làmmiñ yii, nañu fexe bay néew lu ñuy wax. Est-ce que xam nga ne Seyda, wax ju bëri day taqal làmmiñ? Ndax saa yoo waxee wax ju bëri rek dugg li sa yoon nekkul.
Kon moo tax mu ni xaala Rasulullah sallallahu
alayhi wa sallam.
Mu ni képp kuy wax, Na nga wax lu baax.
Falyaqul xayran. Aw liyasmut.
Aw liyasmut, wala nga
noppi. Aywa. Moo tax wax ju bëri léeg-léeg dafay dugal nit. Dafay dem ba nga xamante ni yow sa làmmiñ, pour nga toog nii benn place tax pour lan def leneen wala wax leneen loo xam ne lu ñu nangu la, dalay jafe. Wax ju bëri moo koy def ci nit.
Waa léegi, alkas bu fen. Amul fen boo xam ne dafa baax?
Fen, waaw. Am na fen boo xam ne lislaam ci boppam moo ko daganal.
Fen nii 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 ak ñu kii. Kon am na bu dagan.
Am na bu dagan.
Boobu ban la?
Xale, xam nga léegi maa ngi naan la alkadibu, wax lu dul dëgg. Ndax wax jooju suñu Borom subhanahu wa taala moom moo ne: qul yaa ibadiya alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillahi la wax. Inna Allaha yaxfiru zunuba jamia innahu huwa algafuru rahim. Yàlla day jéggale bàkkaar yépp. Ndax moom Yàlla aji yërmande kon la. Xoolal, gis nga suñu Borom subhanahu wa taala daf ñu nettali làmmiñ boobu bu taqee nuñ koy raxasee. Ndax yaa ngi ni ma léegi ban fen moom moo dagan, ban wax lu dul dëgg moo dagan. Léegi bi nga xam ne dagan na te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ñu ko, mooy nit ki nga xam ne gis na ne ñaari mbokkam yoo xamante ne nii dañoo am jafe-jafe, dañoo noonoo. Nga xam ne léegi dafa bëri lool ci suñu jamono ji. Su ma rombee du ma ko tudd, du ma ko nuyu, du ma ko nangam, te musiba la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu koo tere. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit bu la daggee jox ko, bu la xasee tagg ko, bu la xañee jox ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doonte kat lu jafe la nag, nit ñëw dogoog yow, nga xëy suba sol sa dàll dem këram waxtaan ak moom, doonte jafe na. Mais Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ko njëkk a def, Yàlla da lay bindal yiw. Ku ko njëkk a def, Yàlla daf lay bindal yiw. Fen boobu nag suñu Borom subhanahu wa taala dafa wax ne dagan na. Mooy ñaari nit jote, ma daal ñëw ci Seyda, daal ni ko: ah Seyda de, Muhammad lu baax rek lay wax ci yow. Muhammad de, donte Muhammad yónniwu ma, gisuma sax Muhammad, xëy na ba ma gëjee gis Muhammad yàgg na. Ma ñëw ne ko: Seyda, Muhammad de ndeysaan, fu mu toog rek mi ngi naan ni ngeen mel yéen ñaar nii neexu ko. Te Seyda, Muhammad dafa baax, yow rek lay waxtaanee. Fu mu toog rek mi ngi naan da ngaa baax. Fu mu toog mi ngi naan da ngaa bëgg alxuraan. Fu mu toog tuddal la say baax baax yëpp yoo xamante ne xëy na sax yónniwu la. Boo jógee ci kooku nga dem ka ca des, ne ko: ah waaye yow Muhammad, xanaa xamoo ne Seyda yow lu baax rek lay wax ci yow? Xanaa xamoo ne Seyda fu mu toog mi ngi naan Muhammad dafa baax, Muhammad dafa am yërmande, Muhammad dafa nangam, dafa nangam. Fekk Seyda moom bi muy dem, Seyda sax yëgul ne mi ngi ñëw. Loolu benn wax nga lu dul dëgg, ndax wax nga luñ la wax loolu.
Waaw.
Waaye yow fen boobu suñ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dafa dagan. Dafa Beneen bi nga xamante ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dafa dagan, mooy mi ngi mel ne waa joo xam ne dañ ko doon dàq ji pour faat bakkanam.
Macha Allah.
Mu ñëw fekk la ci sa kër, ne la damaa bëgg nga làq ma ndax dañ may dàq ci dañ ma bëgg a faat. Nga ni ko duggal, mu dugg ci biir. Nit ñëw ki koy seet ñëw ba ci yow ne la ana diw, nga ni ko ah, fekk na mi ngi ci biir, nga ni ko ah, est-ce que jaarul na le?
Nga sànni ko mu toog ne dem beneen côté. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na loolu dagan na.
Macha Allah.
Waaw, loolu tamit dañ koy def ci guerre. Bu ñu demee ba xeex bi metti, l'islam jamono jooju nga xam ne dañoo amoon guerre. Dañ daan wax ne bu noon bi ñëwee wut ci jullit ñi, yow miy jullit nga dajanteeg ñoom, ñu lay laaj fan lañ jaar, sànni leen, wan leen beneen yoon.
Kon bu ñu jaaree yoon bi, ngeen leen yoon bi.
Ngeen leen yoon bële lañ jaar.
Macha Allah, oustaz, macha Allah, macha Allah. Kon bu ñu déggee oustaz, jullit bi dafa am luy tilimal làmmiñam. Kon loolu di tilimal làmmiñam, dafa mel ni oustaz am na point yu mu ci indil. Waaye kon loolu luñ lu jara moytu la. Muy wax lu dul dëgg, waaye muy jëw, waaye muy rambaaj ak yeneen ak yeneen. Kon nit ki war naa bàyyi xel bu baax a baax ay waxam, ndax làmmiñ kat day seede yowmal xiyaam. Bu ñu demee yowmal xiyaam, Yàlla nee na subhaanahu wa taala, moom nit ki bu ñëwee taxaw, duñu ko ne yow lii nga defoon nàngam wala lii nga waxoon nàngam. Dañuy bàyyi cëram yi rek, ku ne cër bu nekk di wax. Loxo yi naan maa jëloon lii, tànk yi naan maa demoon fii, dégg nga, làmmiñ bi di wax maa waxoon lii. Yelloonte na mu naan maa doon jàng alxuraan, yelloonte na mu naan maa defaroon diggante bi. Kon làmmiñ woowu nar a seede ëllëg, làmmiñ woowu mën a tas am réew, làmmiñ woowu mën a yàq diggante. Kon nag làmmiñ woowu làmmiñ wu ñu war a yar la. Kon oustaz, xam naa ni dañuy dem ci luy raxas làmmiñ, ndax comme nee nga boo borosoo du set, waaye soo raxasee du set. Léegi yow nan nga mën a def ba mucc ci gàkk-gàkku làmmiñ yooyu, oustaz?
Xam nga gàkk-gàkku làmmiñ yooyu tuddal naa la ñett. Mu bokk ci bi ma la njëkk a wax, muy wax lu dul dëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, biñ ko laajee ne ko, xam nga dafa tëdd bis, yenent saxaaba yi daal di ñëw ci moom, booy ko ne ko yonent bi, luñ ko laaj mu ne léegi-léegi. Jullit boo xam ne tuur dong la ci am. Ñu ne ko ndax jullit dina lekk alal jàmm? Ñu ne mu ne waaw, léegi-léegi jullit boo xam ne tuur kese la ci am. Luñ ko wax mu ne léegi-léegi. Waaye biñ eggee ci ne ko ndax jullit dana fen, dafa tëddoon waaye dafa ne bët jug mel ni ku tiit, ne wallahi al muslimu laa yakzibu abadan. Daa di waat, moom bu waxoon rek dañ koy gëm, ndax wa maa yantiqu anil hawa. Mu ne wallahi al muslim laa yakzibu abadan, jullit du fen mukk. Ba saxaaba yi di wax naan laytahu sakata, ak a neexoon rasulullahi noppi, ndax yooxu bi doon yooxu jaaxal na leen, sonn nañ.
Kon da ko doon répété.
Daf ko doon répété, di ko wax, di ko wax, mujj gi ñàkk tooy xep.
Waaw.
Mujj gi ñàkk tooy xep moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom daal doy na waaye gis nga yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam moo ne bu demee ba làmmiñ boobu taq, taq boobu leen taqalu ko loolu wax lu dëgg. Nee na kaay ma indi la saafara bi. Saafara bi mooy lan? Fexeel ba wax ju bëri nga wàññi ko. Soo wàññee wax ju bëri ba pare, bokk soo ko dindee, xam nga dañuy wax ne boo teggee dara il faut nga teg dara. Soo ko wàññee, soo wàññee wax ju bëri, ñu ne ko léegi lu ñu def? Mu ne fexeel bay wax wax ju yiw, fexeel bay tudd Yàlla, fexeel ba foo toll yaa ngi naan laa ilaha illa Allah Muhammadu rasulullah Nee na boo ko yàggee di ko def, di ko def, di ko def, tomb tomb boobu day dañ, day dañ.
sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu moo koy raxas.
Macha Allah.
Bu ko defee xam naa yow tamit ma laaj la jëw moomu nga xam ne moom moo ci topp, muy ñaareelu point bi nga xam ne tudd naa ko. Moom mi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci ay mbir yu bëri bëri. Ak ñu bëgg nga leeralal ñu ko, xam naa yan moo koy saafara, comme tudd naa jëfin bi ci boppam.
Waaw oustaz, liy saafara jëw mooy saafara wax lu dul dëgg. Loo gis rek, soo ko fa teggee, tegaat nga fa Kon da nga daan jëw, bis ni ki tey bàyyil jëw.
tegaat nga fa leneen, effectivement.
Jëw mooy kaa nag. Dañ ko rafetal léegi fu mu ne nii, boo naan jëw sax xale yi duñu xam lan mooy jëw. Moo tax may insister ci moowu kaa boobu, ndax ñoom kaa la ñuy def léegi, fekk loolu mooy jëw. Nañu bàyyi kaa. Suñu bàyyee kaa, bàyyi itam jataay bu ñuy kaawe. Ndax yow tey jii bu ñuy jëw, nga ñëw toog ci jataay bi ñuy jëwee, même soo ca waxul, yow am nga ci bàkkaar ba. Yàgg kiy jëw daanaka yéen a yem bàkkaar. Kon da ngay bàyyi jëw, waaye tamit di tere kuy jëw. Ndax boo bàyyee jëw ba pare nekk ak kuy jëw, bàyyi ko moom muy jëw te xamul danger bi nekk ci jëw, daanaka yow da ngay yem ak moom rekk.
Waaye boo defaree sa bopp, mu ni bu ci yem de, yonent bi daf ñu doon jàngal ni alayhi salaatu wasalaam, soo defaree sa bopp da ngay defar sa njaboot. Waaye boo defaree sa njaboot da ngay génn ci pénc mi, maanaam da ngay génn ci biti. Képp koy nekkal rek moom na xam ni jëw baaxul. Su xamee ni jëw baaxul, bàyyi jëw, di ngeen dem ba pénc mi day rafet, pénc mi day sell, waaye jëw daf fiy jóge. Ndax jëw ñaar a koy def. Ku amul koo kaawal doo kaa. Kon ñun ñëpp ñu ànd rek bàyyi jëw, bàyyi kaa, te xam ne day yàq am réew. Waxuma bàkkaar bi nga ci am de wala làmmiñ bu taas bi de, waaye day yàq ab ànd. Ànd boobu muy yàq, su yàggee réew may yàqu. Kon nañu bàyyiwaat suñu bopp xel, xam ne ñun ñii kat lii ñuy def muy jëw, suñu boroom daf ñu koo tere. Te li tax mu tere ñu ko mooy li muy jur ëllëg ci suñu digganteeg suñuy mbokk, ci suñu digganteeg suñuy dëkkandoo, waaye tamit ci ñun ci suñu bopp bàkkaar biñ ci amee. Oustaz, loolu laa am nañ ci lu may tontu ci sa
Macha Allah, macha Allah, yal na Yàlla barkeel xam-xam bi. Waaye daal loolu li ma ci dolli lu tuuti la rek. Ndax jëw moomu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu.
Fatabayyanu.
Ndax bu fekkee nit dafa ñëw wax la ci sa moroomu nit loo xam ne waxuwut, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim ñu jàngal ñun jullit mooy wa ma shahidna illa bi ma alimna. Bu dikkee di wax ak yow di jëw, Seyda, amal sa fulla ju mat sëkk ne ko ah, diw moom ngay wax di man xameewu ma ko loolu. Boo ko defee benn yoon dootul ñëw. Waaye li tax ñu ne kiy jëw ak kiy déglu ñoo bokk bàkkaar bi mooy yaa ngi koy déglu muy wax nga naan ko ah, xanaa du diw, ma xam ko ci moom.
Waaw, parce que ndax oustaz foofu sahabatul kiram mooy ñi daan ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dañ daan jëlal seen mbokk ngànt ba ci 70 yoon. Comme ça tey jii oustaz ñëw ni ma, ñu ñëw ni ma ah yaa Seyda, dégg naa oustaz def na nangam, dama ne defu ko. Automatiquement dama naan defu ko. Bu ñëwaatee ni ma ah moo ko def, dama ni defu ko. Ma koy jëlal ay ngànt bu mat 70 yoon. Waaye léegi ni ñuy dundee, bu ñëwee ni ma ah yaa Seyda, oustaz def na nangam, ma moo ko def de, jukkoom la. Gis nga, jukkoom la laay wax. Duma ci yem de, waaye dama ci yokkaat yeneen. Xanaa di bu fekkee woon naa mu def nangam, def nangam, def nangam. Wallaahi léeg-léeg ya nga cay yokk gisoo ko, defu ko. Loolu bokk na ci li yàq penc mi, oustaz.
Effectivement. Léegi loolu pour ñu am ci saafara mooy Yàlla daf ne wax bu dikkee fatabayyanu, na nga gëstu wax ji. Est-ce que xam nga ne làmmiñ boobu, jëw boobu ak yàq-yàq yooyu muy def, ñun laataa ñuy judd la suñu yaay Aïcha, wax ju mel noonu dal na ko Seyda, wax ju mel noonu dal na ko. Moo tax li may kaas naan jigéen Yàlla dafa mel ne dafa féete ci côté, mooy Yàlla dafa plaider suñu yaay Aïcha, daf ko xeexal, jëlal ko paar ba pare yëmu ci de, ne ko yenent bi maa ngi lay xamal ne ñii nga xam ne ñoo wax lool, nañu leen dóor ay yet. Ba pare bu lëgee bu nit waxatee dara nañ ko gëstu ba xam li mu wax dëgg la wala déet.
Gis nga foofu oustaz, ndeysaan, taxawaayu jigéen ci lislaam.
Day ñëwaat.
Gis nga yaa Aïcha, taxawaay bu rafet bu mu taxawoon ci yonent bi, dem na ba bi yonent bi di waaj a génn àddina, tifliitu yaa Aïcha ak tifliitu yonent bi ñoo mujj ci gémmiñu yonent bi, parce que dafa xamoon boroom këram, xam moom mooy kan. Yaa Aïcha dafa am ku dugg si ci biir néeg bi, ñu ngi naan doomu Sidna Umar. Bi mu dugg see yore socc di socc, ndax yonent bi dafa bëggoon socc. Léegi bi mu yoree socc di socc, mu gis yonent bi di ko xool, booba mi ngi ci sukkuraat, mënatu la wax. Bi mu koy xool, yonent bi laaj ko ni ko ndax dangaa ay yaa Aïcha ni ko ndax dangaa bëgg a socc? Mu ne ko waaw. Mu def nii bopp bi. Mu ne ko socc bi, mu def nii bopp bi. Mu daal di laaj kooku socc bi. Bi mu ñëwee jël socc bi sexal ko yonent bi, mënatu koo yëy ndax booba yaram waa ngi dem. Mu ne ko ma yëyal la ko? Mu ne ko waaw. Mu dal di jël socc bi yëy ko ba mu nooy, mu sexal ko yonent bi di ko ko soccal.
Loolu moo mujj ci gémmiñu yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ndeysaan, moo tax jigéen taxawaayam dafa rafet, taxawaayam dafa yaatu. Ñun daal ñu war a defaraat suñu taxawaay lañ te xam ne des na lu baree baree bari. Oustaz, ci làmmiñ.
Léegi daal làmmiñ, Seyda, gàkk-gàkk yooyu noonu nga xam ne chaque jour boo xëyee, xoolal nit ku nekk boo demee ba guddi jot, war nga toog ci sa roq mën a kan. Boo ci duggee nga ni waaw, man ñaari malaayika yu tedd yii nga xam ne kiraaman kaatibiin, est-ce que ñoom liñ mu bindal, est-ce que man tey suba ba léegi lan laa fi wax?
Oustaz, luy kiraaman kaatibiin?
Mooy ñu tedd lañ ca Yàlla.
Mooy ñi ñu àndal nii.
Waaw kay, mooy ñaar ñii ñuy àndal nii nga xam ne lu ñu def bind nañ, loo wax bind nañ. Maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Amul lenn looy wax lu dul ne bind nañ ko. Te yawmal xiyaam xuloo ba fa lay nekk. Sa cër yi nga wax dañu xuloo ak yow. Wa qaalu li juluudihim lima shahidtum alayna. Waaw, dañu xuloo ak yow ndax làmmiñ bi Yàlla ne la waaw kay, làmmiñ mii nga xam ne fa ma ko dencoon daa sori, bañoon mu wax moom moo taxoon ma dugal ko ci biir, wutal ko ay siiñ, yemuma ca, ma wut ay bëñ def ca. Léegi lépp ma wut ak yematuma ca, ma jël ay tuñ tëj.
Allah.
Ñu ne déet waay, Yàlla subhaanahu wa taala tabaaraka wa taala nga dégg mu ne la làmmiñ boobu dama la koo bëgg a bàyyiloo xel. Est-ce que xam nga ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ne ku ma garantil ñaar yi, ma garantil la aljanna.
Ñaari yan la?
Ñu ne ko mooy ban ak ban? Mu ne ku ma garantil awram ak làmmiñam, man yonent bi ma garantil la aljanna. Ñaar yi kese.
Allahu akbar. Macha Allah.
Kon nag làmmiñ, gàkk-gàkku làmmiñ dafa yomb. Xool Seyda, da ngay gis koo xam ne day toog ne tey moom yii, tey moom du ma jëw, tey moom du ma wax lu dëgg. Diw moo lay woo rek, Seyda, xanaa yëgoo la xew?
Nga dal di commencé.
Nga daan ne ñaari yoon ba ko ñetteel nga daan ne lan moo xew sax? Kon déjà yow nee nga neewoon nga bëggoo, waaye làmmiñ mu lay posé, parce que làmmiñ bu déggee wax rek effectivement ci saa si dafay bëgg a tontu. Mais làmmiñ dañ koy yar, Seyda. Làmmiñ boobu nag bu demee ba taq, nga xam ne foo toll wax ju ñaaw rek ngay man, doo man wax ju baax.
Dëgg la.
Làmmiñ bi bu demee ba fees dell ay taq-taq, Seyda, pour nga tudd Yàlla sax boo koy def day mel ne dañ lay dóor. Dafay jafe ci yow pour nga tudd Yàlla. Mën nga toog ay at naan man waaw, man ba ma gëjee tudd Yàlla yàgg na de.
Subhanallah.
Ah.
Kon nga toog bi war nay muslu ci seytaan.
War na muslu ci seytaan. A'uuzu billahi mina sheytaani rajim. Foo toll di muslu ci moom. Ndax chaque jour gis nga moom li ñu metti yëpp moom moo ñu ko teg.
Moom seytaan.
Te fu ñu toll ñi ngi dox ay mission. Awa, li ñu metti yëpp moom moo ñu ko teg. Suñu maam moom moo ko génnee aljanna. Safara bu ñu dem ëllëg yowmal, xam naa danañ ci def waxtaan. Bu ñu dem ëllëg yowmal xiyaama, moom délégation bi avant ñuy dem day def discours bu am solo waaye.
Moom seytaan.
Day def discours.
Subhanallah.
Te xoolal li ci gën a yéeme ci discours bi, benn baat rek laay ci jël. Muy falaa taluumuuni wa luumu anfusakum. Bu leen ma yedd, yedd leen seen bopp, ndax Yàlla da leen a digoon ma digloon. Ngeen bàyyi la leen Yàlla dig te ngeen xamoon ne Yàlla moo leen bind. Ngeen bàyyi la leen Yàlla digal ñëw topp ma. Kon bu leen ma yedd, ñëw leen ñu àndandoo rek dem. Yàlla nañu ci Yàlla musal, wal aayadu billah.
Kon làmmiñ jar naa bàyyi xel.
Ok.
Ndax loolu yépp làmmiñ moo ci Dugal boroom.
koy def.
Kon làmmiñ lu jar a bàyyi
Lu jar a bàyyi xel la. Te gis nga Seyda, bu taqee, saafara yu koy indi ak a yomb.
Yan la?
Saabu bi nga xam ne day fóot làmmiñ ba mu set wicc.
Ah, kon am na saabu bu koy fóot.
Am na saabu.
Macha Allah.
Làmmiñ bi mu amee gàkk-gàkk ba pare, Yàlla dafa indi saabu boo xamante ne nii nee na la saabu bii moom kese moo am ci àdduna bu ko mën a raxas, amul leneen.
Fu muy jaay?
Yàllaa koy jaay.
Ah.
Yàlla mayewul dara, day jaay. Léegi waa ji dafa ñëw ci Yonent bi ne ko lislaam lim ma digal dafa bëri. Julli gi daa bëri, woor gi daa bëri, nangam bi daa bëri, dama bëgg nga digal ma lenn loo xam ne su ma ko defee mucc. Yonent bi ne ko laa yazaalu lisaanaka ratban min zikrillah. Sa làmmiñ bu mu dañ mukk ci di tooy ci tudd borom bi subhanahu wa taala. Tudd Yàlla, Seyda, est-ce que xam nga ne day raxas jëmm, di raxas làmmiñ, surtout làmmiñ, parce que làmmiñ ci la lépp di tàmbale.
Ndeysaan.
Xam nga, est-ce que xam nga ne lépp looy nar a def rek tudd gaa jiitu.
Kon yóbbal bi ñuy jox suñu mbokk jigéen ñi mooy yóbbal bi nga xam ni Yonent bi alayhi salaatu wasalaam joxoon na ko Fatima, doomam bi nga xam ni mën nañ ni moom la gënoon a bëgg ci ay doomam. Waaye Fatima tam moom moo gënoon a nuru Yonent bi ci ay doomam. Bi mu ñëwee fekk ñu jógee guerre, ndax jamono yooyu bu ñu jógee guerre dañuy indi ay jaam.
Ñoo xam ne dañ leen di jàpp, donte lislaam dafa mujjoon jaam amatul, waaye dañ leen daan indi di leen jàngal, di fexe ñu tuub, waaye di leen bàyyi itam ñu yore liggéeyi kër yi. Bi ñu ñëwee, mu ànd ak boroom këram, ñu dem ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu koy joytul ay jafe-jafe yu mu am ci biir kër gi. Waaye jafe-jafe yi du digganteem ak boroom këram de, mais coono gu muy sonn. Xoolal doomu yonent bi de, moom da daan liggéey ba sonn, da daan liggéey ba sonn, nekk ci kër gi, di xëy di gont, di toppatoo këram. Mu daldi ni ko, bi mu ko jooytoo ba pare, yonent bi ni ko: del wax laa xawla wala quwwata illa billahi alil azim. Gis nga baat yooyu dafa nekk baat yoo xam ni dafa rëy lool. Jullit bi di ko wax, waaye saxal ko, waaye mu taqoo ko. Beneen bi ci des, ñu ni yonent bi dafa digaloon Fatima mooy wax subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, allahu akbar. Xam nga ko ku mucc na ci jëw, waaye Yàlla dina ko teral ëllëg yowmal xiyaam, waaye Yàlla dina ko oyofalal coono boobu muy sonn, lépp day nekk coono bànneex. Xam naa ne oustaz, dafa mel ni ñi suñu technicien yi ñu ngi signalé temps bi, temps bi jege, heure bi jege na.
signalé heure bi, waaye xam naa Ne xam naa damay tënk rek ci tudd yi koy raxas, ndax tuddal naa la benn muy tudd Yàlla. Yooyu yëpp ci tudd Yàlla la bokk, muy subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Beneen bi ci des bi koy raxas mooy jàng alquran. Jàng alquran saabu la boo xam ne dafay raxas làmmiñ. Bëri loo xamante ni da ngay jàng alquran, bëri loo xamante ni da ngay xool lu baax di ko wax. Kon yooyu bokk na ci li nga xam ne dafay raxas làmmiñ ba mu set. Day dem ba yow dootoo mën a defati lu bon, dootoo mën a waxati lu bon. Xam nga saaga taqal na, day taqal làmmiñ. Saaga day taqal làmmiñ. Boo tàmbee di tudd Yàlla ba sa làmmiñ tàmb ko, dootoo ko mën.
Allahu akbar.
Dootoo ko mën. Kon nag bu ko defee xam naa
Oustaz mu tàggoo.
Kon nag bu ko defee Seyda, di santaan mbokk yëpp ñi nga xam ne ñi ngi ñuy bàyyi xel, di leen ñaanal mucc ak muccule, di ñaan borom bi subhanahu wa taala képp koo xam ne yaa ngi gis vidéo bi rek nga partagé ko, ndax li ma wax sànq bi may ibbi rek mooy lu baax bu ko nit gisee yónnee ko moromam, tuyaaba ji nga xam ne moom la ci morom moom di ci am, yow tamit suñu borom subhanahu wa taala nii da nga ciy am.
Macha Allah.
Comme moom ni mu koy amee, yow tamit noonu nga ci am. Kon nañ ko partagé. Comme lu baax nga partagé ko am ci yiw moo gën ngay partagé leneen di ci am leneen. Kon nag Seyda, Yàlla na Yàlla may ñu ñu fekkeewaat yeneen yi nga xam ne bëgg nañ koo def, te buñ ci eggee Yàlla nañ ko mën, buñ ko mënee Yàlla nañ ko tal.
Amiin.
Kon nag bismillah.
Kon ñi ngi tëj sunu ñetteelu jataay ci waxtaanu koor gi, di ko tëjee fii, macha Allah. Di sant oustaz bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla mu dëgëral ko, waaye Yàlla yokk xam-xam bi. Di nuyu suñu techniciens yi nga xam ni ñoo ñëwoon tey seet suñu fii ci daara Aïcha Ummul Muminin. Waaye di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax comme ni ko oustaz waxee rek, nañ ko seetaan, waaye nañ ko partagé, waaye nañ ko j'aime tam. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.